Jëfam bu dee 100 la, président lu mu ci xam ëppul 3, li ci des Marème Faye Sall. Point. Gëstu leen ko te nañ dem.
Procès bi juñu naa ko sànq.
Ban?
Chambre criminelle, li càkkuteef avocat wu Sonko yi mujj nañ ko gàntal.
Amuñu ci benn surprise, sans décision dara surprendre ñu ci dara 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 surprendre ñu ci. Waaye li wér te wër mooy lan?
mooy
Macky Sall na def lenn ci boppam.
Mooy?
Te moom Macky Sall def na lool ci boppam te gëm na ko. Waaye nag amaana comme ñi ma la wax, ñi nekk wetam te bëgg a rawale ba léegi ñoo nekk di ko dugal ci loo xamante ne du ci jëlee ndam. Procès am na ba pare, le peuple a déjà vu. Le plaignant ci boppam àttee na boppam.
Plaignant ou la plaignante?
La plaignante, voilà. Kon seen yëf caaxaan yi bu ñu ci tardeel benn patriote. Li ma mën a wax patriote yi mooy nañ fexe wàcc sur le terrain, rigueur bi ñu am nañ ci continuer, bu ñu kenn divertir, bu ñu kenn divertir.
Sëriñ si wax bëri na de, te mel ni message yëpp ci yéen la jëm. Xanaa loolu moo tax ngeen gàntal le 24 bi ngeen jëm ca Mbàkke.
Non, moo tax ma ne Xam nga ay sëriñ ñu toogu wax loolu dañ koy rafetlu, ndax doon kilifa aussi, doon kilifa diine surtout ci sa réew, di gis yéen ñi au moins nga jóg artu ci baax na. Loolu la ñuy xaar toujours si ñoom. Kon ñooñ dañuy ñaan Yàlla ñu gudd fan te yàgg fii. Mais dama ne mbir day tolloo foo xamante ne du sàmba du paate, man la ak yow, dañuy mën a jóg jël suñu responsabilité et le peuple sénégalais est conscient de ça.
D'accord.
2024, le président Ousmane Sonko est le candidat de PASTEF.
Oui.
Il ira aux élections. Après les élections, il va prêter serment parce qu'on va le élire.
Mais li nga wax nii ci biir Pastef bi nga bokk.
Waaw.
Am na ñu waxul loolu.
Am na.
Am na ñoo xam te ne waxuñu li nga wax nii ci biir Pastef.
Lan ci?
Te ñu ngi ci biir Pastef.
Lan la ñu wax?
Am na ñuy agité candidature, maanaam plan B.
Plan B.
Am na ñu koy agité.
Non, loolu non.
Te loolu.
Non, sëñ bi, loolu buñ ci dugg, loolu moom vraiment ñëw ma mission pour Pastef instant. Yow ci Bassirou Diomaye Faye nga may yóbbu, kooku c'est le complice de Macky Sall. Kooku bul ma yóbbu ci kooku. Je pas son temps.
Bassirou Diomaye Faye.
Déggoo ma de, non, kooku dama lay wax ñëw ma fii pour loolu.
Man damaa wax rek
Xam nga lan moo fii indi? Wax nañu Waaw, déggul ma rek, dama ñëw fii pour benn affaire.
Complice Macky Sall. Justement.
Wax nañ ci. Sama parti.
Wax nañ ci. Oui.
Bàyyi. Kooku c'est un problème interne.
Ah déet,
Pastef, man.
Oui.
Man Pastef.
Oui.
Lu ma xam te gëm ko ba suba mooy le président Ousmane Sonko est le candidat de Pastef. Pastef amul plan A, amul plan B. Diomaye Faye nag bu koy wax Macky Sall di ko gëmloo, moo xam Macky Sall lu mu ko dig, ça n'engage que lui. Point.
Ay.
Loolu waaw.
Kon Diomaye Faye mooy artisan wu plan B.
Waaw, moom dëgg muy tëgg boppam candidat nag d'après, voilà, mais ça n'engage que lui.
Am na ñu ko ci gëm xëy na.
Waaw, ma ne ça n'engage que lui. Patriote yi waxuñu loolu.
Ndax amul lu mu gis lu ngeen gisul.
Loolu la mënul gis lu ñu gisul. Bassirou Diomaye Faye mënul gis lu Birame Souleye Diop gisul, le numéro 2 du parti, c'est Birame Souleye Diop.
Oui.
Am déet?
Oui.
Kooku du taxaw ne le candidat de Pastef, c'est Ousmane Sonko. Pastef amul plan A, amul plan B. Ni plan bi ñu am mooy le président Ousmane Sonko mooy candidat bi, point. Te loolooy dëgg. Léegi nag keneen kuy saaraan ci àll bi di utal sa bopp yoon par complicité, yaa xam, ça n'engage que toi.
Saara na gul de, mu ngi ci parti bi te tàmbali naa def doom ci biir.
Amul problème.
Da ngeen ko waxu rek, yéen a ngi koy nëpp nëppal. Mais ci biir.
Lu si jëlee Ndax waaw, yow ku dem ci élection locale yi ci goxam, ab xale jigéen.
Njagañaa.
Ab benn xale bu jigéen moo Moo ko dóor dóor yi.
Attention, du xale bu jigéen, ah. Du xale bu jigéen ah.
Sëñ bi, ngir Yàlla dimbal ma, nañu continuer suñu débat bi ci leneen.
Jeexal nañu, ban message ngay bàyyi?
Waaw, message bi may bàyyi daal mooy maanaam d'abord di massaw sama frère Aliou Sow, Mi ne woon SAFCO.
Ah, tudd nga ko fi sànq.
Waaw.
Di lim Mame Mbaye Niang, tudd ko. Lan mooy rapport Aliou ak
Déedéet, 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 man damay sant Aliou Sow, di ko massaw, ndax bëgg naa ko Bëgg naa ko yàgg def, defuma ko, awma occasion.
Li ngay def leerul de.
Tey am naa occasion bi ma déggee ne wàcc nañ ko SAFCO. Ndeysaan, bokkuñu parti, maa ngi Pastef, muy APR. Nii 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 buñ tax.
Ñu leeral ni maître Aliou Sow ngay wax balaa ñu yaakaar.
Mooy effectivement moom laa lay wax nii.
Aliou Sow,
Maître Aliou Sow laa lay wax nii. SAFCO. Est-ce que comprendre nga? Mais li ko dal moom mii xamul source bi laal la, te ma koy ñaan encore une fois, bis bu ñu ko joxaatee beneen direction te muy embauché ay nit, buy affecté na xam lu muy affecté, ndax nag SAFCO li ko fa jëlee mooy jël benn xale bu jigéen ba dëkk Kër Massar, affecté ko xaw ma Cap Skirring, moo waral ñu jël SAFCO ci moom.
Xale bu jigéen boobu.
Far patron am la.
Coro patron.
Waaw, coro patron am la, da koo jël affecté ko xaw ma Cap Skirring, xaw ma far.
Loolu tax ñu teggi ko.
Waa, te yëgu ko, ndeysaan. Maa ngi so xamul lu xew, xamul lu xew.
Bu ñu tontoo, bu ñu tontul, da nga ñëwaat fii leeral lépp.
Déggoo li ma la wax, nañ ñemee, nañ gën di tontu.
D'accord, ñu ngi lay gërëm di la sant, Cissé.
Man maa ngi leen di gërëm di leen sant. Donc di leen ñaanal vraiment suñu borom bàyyi leen fii ba ci kanam. Yal na leen suñu borom soppil makaan bi ay télé yu mag a mag a mag mag, lépp luy sant yéene Yàlla defal leen ko. Di ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak sénégalais yi yépp, Yàlla may ñu ñu fekkee ko te tal ko muy 2024 bi ñëpp di jooytu, ndax Yàlla doo nga xam kan moo koy fekkee. Te ñaan nañu Yàlla ñu bokk ak mboolam jullit ñëpp ñu fekkee 2024, gunge le président Ousmane Sonko ci palais bi. Donc di ñaan patriotes yi nañu wàcc sur le terrain, dafa war ndombo bi ni ñu ko war a defee, enrôler les primo-votants. Bu ñu kenn divertir, bu ñu kenn divertir, nañu continuer suñu liggéey. Affaire bi, c'est sur le terrain, du wax ay wax plateau wala du lenn, mais c'est sur le terrain. Kon nañu continuer concentrer sur le terrain.
D'accord.
Xam ne donc voilà.
Cheikh Tidiane Cissé la ñu àndaloon, di coordonnateur PASTEF Kër Massar, di membre également secrétariat national chargé des élections ci PASTEF, nekkit conseiller municipal ca Kër Massar Nord. Moom Cheikh Tidiane moo junj ñaari carnet yi, dig nañu it ni dana ko leeral incha Allah. Ñuy xaar également Mame Mbaye Niang wala ña ko jege, su fekkee ni également bëgg nañu indi ay clarification wala ay tontu ci li nga xamante ne moom Cheikh Tidiane Cissé yebbi na ko tey ci jotaay bi. Ñu wax leen ni ubbi nañu suñuy buntu jëm ci ñoom. Donc su ko defee ñoom it mën nañu, comme ni ñu koy defee rek, yemale bu ñuy waxee fii, ñuy wax fa ci des, ñu ciy àtte mooy ñi nga xam te ne ñu bàyyi xel. Ñu leen di gërëm nag, moo xam ñu nekk fi ci réew mi ak ca bitim réew, di bàyyee xel seen émission di Tribune d'actualité, saa su ne fii lay xewee ci Sans Limites. Gërëm technicien yi ci àndaloon.
Ci Sénégalais yi di metti, nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Bépp journaliste bu ñuy fay xaalis pour nga défendre opposition wala nga défendre pouvoir, xamal ne yow tu es le dernier de la classe. Indignité caractérisée.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.